Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Kàddu yu doy waar yoo xam ne nag kàddu yu daw yaram la, yoo xam ne kii di Moustapha Diop Walf TV génne na ko gannaaw ba nga xam ne téye nañu kii di Pape Ndiaye. Mu ne nag nan def attention nag, ndax kat nag est-ce que yeneen ñaari Pape yi nga xam ne ñoo nekk Walfadjri du ñu si topp, muy kii di Pape Sané ak ki nga xam ne moo di Pape Makhtar. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar, yërëmtulu na. Mu mel ni nag kii di Macky Sall nag dafa nar a jël li nga xam ne moo di waa Walfu, jàpp journaliste yi fa nekk yëpp, daal di leen jàpp tëj ba nga xam ne nag kenn du amatee fu muy jooyee li nga xam ne moo naqari fii sunum réew, ndax ñëpp nag gis nañ ko ne nag Walfu ma ngi def liggéey bu ama ama amam solo.
Nee nañ wasiru daaxili mujj na wax, muy Aïssata Tall Sall mujj na wax, waaye dama ne waxu fi dara. Li ñu wax Papa Ndiaye waxu ko fi, ndax li ma jàppoon ne moom la war a wax la jëkk mooy mu naqarlu mbir mi. Communiqué bi dégguma fuñ ne naqarlu na mbir mi, waaye ay lay laa dégg. Waaye ndem baayam ñemewut a wax, jàpp mu ne dana ñeme wax. Ah si, bu leen fàtte ne moom lañ fi yebaloon ci bi lewaayu Sénégal voté ne mandat ku ñu fal benn yoon, limité mandat. Keroog ba mu demee moom lañ fa yebal, ba mu demee ñemewut a voté, wane ne dafa ànd ci ñi nga xam ne limité mandat, te constitution Sénégal da ko bind de. Ba mu demee ñi mu ko wote, veto la def, dafa lànk ne Sénégal voté wut pour ba ñuy wax ne limité mandat, nga xam ne ñaari mandat ku ko am dem sa yoon, dafa lànk. Lam tekki nag mooy la ko Macky Sall def loo lay def. Defe naa fan yii mi ngi koy xeexal troisième mandat, di wax ne du ñu nit dara. Na Sénégalais yi muñ tey jéem a wuti leneen, xam ne ku dul dara boo bëggee mu takk, boo bëggee mu indi la dara tey nga dee. Ku dul dara tekkiwul dara, wallahi boo bëggee mu indi la dara tey nga dee. May wax ne APR gii mu nekk, la tax mu nekk mooy gannaaw ba élection yi jàllee, du jéem naa doxal doxal sax, góor-góor opposé wu nànk-nànk, waaye xam na ne amul jom, daw dem ci Macky Sall. Ay transhumants yu bon lañu. Ñu leen di ziar.